Kon noonu sant rek moo war a doon suñu liggéey, ak nag tofal ca jëf rek daa iman suñu kem kàttan. Jërë ngeen jëf. Tawfeexi sëriñ bi rek la ñuy ñaan mu dinu gàttandu ci suñ lépp. Suñ lépp, suñ lépp nag mooy yittewoo sëriñ bi rek ak liggéeyal ko. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Na ñëpp tàllal.
Na mbooloo mépp tàllal.
Na ñëpp tàllal.
Xaaral tuuti, xaar leen.
Na ñëpp tàllal. Na ñëpp tàllal. Na ñëpp tàllal. Na ñëpp tàllal. Amin. Na ñëpp tàllal. Amin Mbakke. Amin Mbakke. Amin.
Bismillah, na ñëpp maase tàllal. Bismillah, na ñëpp maase tàllal seen loxo, sëñ bi ñaan. Bismillah. Bismillah, na ñëpp na amiin.
Basiir mu jóg.
أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين والغدد كل لك الكلي والجسد. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين والغدد كل لك الكلي والجسد.
Foo xam ne ñu ngi foon ci àdduna bi rek, dégg nañ kaddu yu am solo yi nga xam ni Cheikh Mouhamadul Mountakha yëkkati na ko, muy kaddu yoo xam ni delloowaat nañu bu baax a baax ci sunu borom subhaanahu wa taala, waaye delloowaat nañu ci jëmm ju tedd ji nga xamante ni moom la ñuy liggéeyal, muy Cheikhul Khadim, muy borom liggéey bu rëy bii. Waaye fàttali nañu nag pas-pas bi nga xam ne war nañ ko am ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Serigne Touba, di liggéey boo xamante ni moo diggan fay képp koo xam ne daa sax ci di ko liggéeyal, te mooy wa kullu man xadamani aw saara wa najjini waxfir lahu aw saara. Waaye xam nga ne Baye Lamine, liggéey bu tedd bi it naka jekk gis nga sëriñ bi baat boobu nga xam ne moom lay jëfandikoo, mooy day wax saa su ne bu mu laal suuf nañ ko yëkkati, mooy baatu sunu borom bi subhaanahu wa taala. Te it moom moo ñaanan sunu borom subhaanahu wa taala pajuk aajo képp koo xam ne daa sax ci di ko liggéeyal. Kon liggéey bu mel nii nag bu nu ci sëriñ bi soññee wëlbatiku, xam nga fi mu toll ci ay at, damay wax ni bu fekkee ne yoonu murit am na noppalu, na gën a Cheikh Mamadou Mountakha war naa noppalu, waaye waxtu wu nekk mi ngi soññee ak a wane li nga xamante ni mooy liggéey bi. Kon yàlla na ko sunu borom fayal ci barkeb Sëriñ Touba, Sëñ Fallou.
Jërëjëf Serigne Kosso Sey ci kàddu yu am solo yi. Yaakaar naa bis bi tey bisub mbégte la, bisub cant la, ndax loolu la sëriñ bi tàmbalee alhamdulilahi rabbil alamin, santaat yàlla suñu borom bu baax a baax ci may gum ko may mu fekkaat bis bi, waaye ànd koog mbokk taalibe yi, mu nekk liggéey bu rëy boo xamante ni door nañ ko, waaye di ñaan yàlla suñu borom bés bi ñu demaatee ba àgg na ko teewewaat, waxaat alhamdulilahi rabbil alamin ci yàlla may gum ko mayaat fan wi ak wér gi ak kattan gi ba mu àggalee li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Mu nekk jotaay bu am solo boo xamante ni kàddoom yi am na solo, ndax ñëwaat na ci loo xamante ni dolliwaat na murid yi ci pas-pas, ci yeesalaat suñu jaayante diggante sëriñ bi. Waaye mu ne nañ leen dand sëriñ bi, kon loolu waree na ne suñu lépp sëriñ bi la, kon nañ ci nekk rek. Kon moom ci loolu la nekk, ci loolu it ci lay soññ saa su ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokki jullit yi ak mbokki taalibe. Kon moom yaakaar naa li ko war mi ngi ci saa su nekk. Ñun ñoo war a def li ñu war. Li ñu war moom mooy lan? Lépp loo xamante ni moom la sëriñ bi bëgg ci yoon woo xamante ni tracé na ko, mu nekk loo xamante ni suñu njariñ la, ñu nekk ci bu baax a baax rek, ànd koog moom ba keroog li nga xam ne moom moo di lépp Projet boo xam ne amal na ko ci bërëbu sell bi di Touba, lépp mu réalisé ko, ñu ànd ko ak moom Serigne Mansour en français.
Merci Serigne Fallou. Nous venons de vivre en direct la pose de la première pierre des travaux d'envergure que le vénérable Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké a engagé, et il faut rendre grâce à Dieu d'avoir cette opportunité d'être présent pour des travaux qui touchent cette grande mosquée et qui, rappelons-le, est un vœu fervent du vénérable Cheikh Ahmadou Bamba. Et depuis qu'il a mis les pieds à Touba, et le speech du Khalif, il y a un maître mot qu'il a rappelé, l'héritage que nous Cheikh nous a laissé, c'est bien c'est cette œuvre. Il a rappelé cette volonté que nous devons avoir d'élever la voix d'Allah sur terre. Il a également réitéré le fait qu'on puisse rendre grâce à Allah. Il a répété à plusieurs reprises, Alhamdulillah Rabbil Alamin, grâce à donc à Allah d'avoir eu cette opportunité-là. Il a rappelé cette jonction, cette connexion, cet ancrage que nous devons avoir avec Cheikhoul Khadim pour que véritablement nous soyons les disciples dignes de ce nom, n'est-ce pas, Serigne Saliou?
نشكركم جميعا على حسن متابعتكم. هذا أو هذا ودع، يعني أن الشيخ محمد المنتقى مباكي كان يضع الحجر الأول لتجديد أو لإعادة بناء الجامع طوبى. كما قال الشيخ الخديم، ندعو الله سبحانه وتعالى أن يحقق ما نواه في هذا الخدمة أو في هذه الخدمة، وأن نجد ما دعا لنا الشيخ في مثل هذا اليوم، كما قال في مطلب الفوزين: واغفر لمن بنوا بناءها الرفيع، واغفر لمن أمرهم به جميع، ولجميع من أعانهم على بنائها الذي بفضلك اعتلى. ونشكر جميع المريدين الذين ساهموا في هذه الخدمة، كما هو شيخنا الشيخ محمد المنتقى مكي في رئاستنا نحن جميعا. ونشكر باي منصور على هذه الخدمة أيضا. ونشكركم جميعا على متابعتكم القناة المريدية تي في. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Serigne Saliou Gueye ci kàllaamay arab gi nga xam ne ñëwaat na ci solo si nga xam ne moom la événement bi am muy tey di 19 mars 2026 di ñaar.